Doon Chérif.
Serigne, ñëwal, ñëwal, demal tuuti comme ça ma sëñ bi avancé. Avancé, Serigne, avancé, avancé, comme ça ñëpp mën laa jël. Voilà, waaw, sëñ Ousseynou Laye, bisimilah.
Lamine, Lamine Diallo.
Alors Serigne, ñu ngi lay ziar.
Lamine Diallo.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Sa yëg-yëg pour le moment li nga xamante ni mooy procès bi ni muy demee, parce que sànq ñu ngi dégg ay information que juge bi dafa bëgg ñu renvoyé ko, ñi nga xam ne ñooy avocat yi ñu ngi mettre en avant pour ñu bañ ko renvoyé. Ban gis-gis nga am?
Déjà ñi ngi sant Yàlla bu baax biñ ko fekkee tal ko ba di ko nettali. Li sa am mooy déjà renvoyé nañ ko, donc Renvoyé nañ ko.
Renvoyé bi, c'est confirmé.
Renvoyé nañ ko.
Xaw ma nag ndax le 3 ou pas, parce que juge dafa ne semaine prochaine, loolu la wax.
3 lañ dégg daal.
Waaw, parce que man li ma fa fekk mooy juge bi dafa ne renvoyé nañ ko ba semaine prochaine, en attendant peut-être mu trouver date, mais xaw ma ndax confirmation le 3 la ou pas. Leneen li si am mooy on est dans un état de droit. J'appelle à la retenue, à la solidarité, comme ni ma ko waxee woon keroog.
Waaw.
On ne veut pas.
Dégg nañu ni yow yaa yóbbu ki nga xam ne moom mooy Azoura, yaa ko woo ba yóbbu mu daal di ñëw nangu dem wuyu li nga xam ne mooy cyber sécurité. Nan ndax mën nañu expliquer affaire yi nu mu demee?
Waaw, non, xam nga Azoura, li ma waxoon rek, que ça soit muy Azoura, que ça soit muy keneen ku mu doonoon ci patriote yi, bu ma ko yëgee, li ma ci defoon rek laa ciy defaat. Defuma ko nag pour ut ci dara, defuma ko pour chercher ci dara, defuma ko pour faire plaisir à qui que ce soit. Dama jàpp ni ki ñu bokk ñun ñëpp njaboote muy président Ousmane Sonko am na lu ko tënk, te Azoura ni ngi nekk si guddi yu lëndëm yoo xamante ni jaxasoo woon na. Ma jël samay responsabilité vraiment dem waxtaan ak moom, convaincre ko mu ñëw aussi, parce que on est dans un état de droit et justice ku mu soxla ba convoqué la ak lu mënti xew, da nga war a ñëw nga wuy si. Bi ma ko convaincre ba wax ak moom, moom tamit mu nangu loolu, parce que am na loo xamante ni su ko defee il met à l'aise tout le monde. Mu ñëw wuy si justice. Leneen li si des nag, appréciation justice, ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Donc voilà.
Wax ji bëri na trop par rapport ak li nga xam ne tam moom mooy soutien bu Azoura. Yow mi ko jegee, lan nga ñu mën a expliquer par rapport ak li nga xam ne nag moom la seen kilifa Ousmane Sonko nekk njiitu Pastef def par rapport ak soutien bi?
Ousmane Sonko wàccoon na ak ñun, lu ñu dara mosu ñoo naqari de, waaye lu ñu naqari woon rek neex nañu, ndax li mu def démb dafa xam nga dafa am lu may wax. Dama mës a ne Ousmane Sonko li sonal gars yi sonalu ko muy daraja. Bu doonoon koo xamante ni moo yilif àdduna bi sax, dara du ko changer ci comportement am, parce que avant dara li jiitu ci moom mooy humanisme am, nite gi mu nite ak xam gi mu xam njabootam. Baax yorul kër, bon yorul kër, da ngay boole ñaar yëpp ngir mën leen yilif. Heureusement ba moom mi nga xamante ni ñun ñëpp ci moom la ñu jokk di ko topp ci politique, xam na loolu ba du boddi kenn, du sànni kenn, du xeeb kenn. Ñëpp gis nañu Ousmane Sonko ak lu ko protocole tënk tënk tënk, fu mu romb nit ku ñu jàpp ni ku doyadi la, mu taxaw saafonte ak yow. Man nag bettuma li mu def démb, parce que koo xamante ni bi nga yàggee xeexal sa réew du tey, parce que inspecteur principal des impôts de classe exceptionnelle la, chef de brigade de la vérification fiscale pendant des moments, entreprise yi gën a mag ci Sénégal yëpp géré na leen ci yoon ba kenn amul foo ko jamee baaraamu tuuma. Bi mu ñëwee tey doon député, lan la def? Salaire am daf ko xaaj trois, un tiers bi la doon jël, li des daf ko may askanu Sénégal. Bi ko Yàlla defee maire Ziguinchor, musul laal sax 1 % ci salaire am, daf ko may askanu Sénégal. Mu ñëw doon premier ministre, depuis mu nekkee premier ministre ba tey laalul salaire am. Kon kooku bu ne bëgg na Sénégal, loolu nit ñi amuñ ci luñ ciy laam-laamee. Kon mu xëy dem seeti Azoura ak Kayre, man bettuma. Bureau bu xëyee lu muy njëkk a def, jàkkaarloog ñi nga xamante ni tey ñoo la seen bakken rot ci projet bi, ngir saa su ne muy fàttali di conscientiser boppam, xam ni ñii dañoo daanu ngir projet bi, waru leen décevoir. Donc kuy fàttaliku ña nga xamante ni ñoo fi génn àdduna bés bu Yàlla sàkk, est-ce que di nga fàtte ñoo xam ne ñi ngi en vie, nga jaral leen lu ne, tey ñu nekk ci ay xat-xat? Moo tax démb li mu def dugg na ci histoire Sénégal, parce que un premier ministre en fonction kenn mësul gis ci àdduna mu bàyyi lu muy def dem seeti prisonnier.
Surtout ça, bu ko neexoon Azoura du dem prison. Bu ko neexoon du dem prison, parce que le ministre de la Justice dépend du Premier ministre. Le procureur de la République dépend du procureur général et le procureur général dépend du ministre de la Justice. Te ñun ñëpp mooy seen chef. Mais non, dafa bàyyi justice bi avec son indépendance, ñu def li nga xamante ni moom la leen yoon may. La mu waxoon démb moom la réitéré: du ma faral kenn koo xamante ni da ngaa tooñ ci lu dul dëgg, du ma ci intervenir. Loolu nag constance boobu ci la nekk. Waaye nag bu weesoo loolu, niteem moo jiitu loolu. Mu wane ne carrément ginnaaw ay poste yëpp baax na, mu wëlbati ku dem saafoon teg yow. Bu fa demoon en tant que premier ministre sax, à la rigueur. Li si gën a garaaw, li ñëpp war a noter, mooy Ousmane Sonko bi muy dem prison dafa def ni ñëpp di def, dafa demander ut permis, def ni civil yi di def, dem seeti Azoura ak Kairé. Loolu ku mu doyul dara dootul day.
Nga ñëw ci état de santé bu Azoura, Azoura forme bi, lan nga mun a dénk askan wi bi nga demee seeti ko fële nga xam ne mooy cybersécurité, ak xëy na dem nga Rebeuss tam, naka nga ko fekkee ak moral bi tam?
Non, mooy li ma la wax léegi, xam nga am na ñoo xamante ni wala Yàlla booleeg ñoom, lu la naqar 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 jàpp day mujjee doon bànneex. Li Ousmane Sonko def, bu fekkoon Azoura dans le coma, bu fa tëlee day jóg, parce que loolu c'est quelque chose d'extraordinaire, c'est inexplicable. Donc nag mënuñu lu dul nangu dogal bi. Azoura nag dossier médical am dugal nañ ko ci dossier bi. Appréciation bi, justice mooy apprécier, justice mooy apprécier. Donc li nga xamante ni moo am ba am mooy Azoura dossier bi dafa commencé rax politique, dafa commencé rax politique. Partie civile ñoo ñëw am nañ ci seen droit nag, parce que renvoi kenn mënu koo, kenn mënu, mën nañ ko layal, parce que ñoom ñetti avocats yu ñëw donte ànduñoo ak ñoom constitué partie civile, amul problème, renvoyé nañ ko. Ñoom Azoura dinañ ko nangu avec philosophie, xaar justice bu seen procès ñëwee tax après justice mooy apprécier. Mais li si am ba am mooy li ñëpp di ignorer te waruñu ko ignorer mooy dossier bi c'est pas une vidéo récente, vidéo bu yàgg la, vidéo bu def ay mois la. Ñu manipuler dossier bi, jaxase xelu nit ñi, opinion bi pour politique. Loolu moo leen tax a jóg. Amul problème, libre nañ ci loolu. Mais li may wax rek mooy pour ñenn yi nga xamante ni ñoom la ñu Yàlla boole ñuy ànd ci Pastef ak ci projet bi, Yàlla dogal na lii am na. Am na si ñoo xam ne tombé nañ ci piège opposition bi, amul problème. L'essentiel mooy nañ gën a bàyyi xel rek prochaine fois, ñuy gën a xam seen, ñu gën a xool seen taxawaay, bañ di beddiwaate, bañ di, parce que kilifa kenn du ko yedd ci pénc. Boo àndeek sa soldat ci guerre, même bu defee erreur ba nekk ku blessé, waroo ko beddi tant que y a espoir. Mais su fekkee ne koo xamante ni tey tant que y a espoir mënal na la jëriñ, jarul woon, jarul yenn yi quoi. Kon ñu ngi woote ñëpp ñu ànd ak dal, ànd ak retenue. Justice bi nag moo décidé loolu, kenn mënu si contre dara, parce que rupture bi vraiment amatul lu fi nit di laam-laamee, parce que premier ministre dem na fa démb. Bu ñu yemoon tey ñu bàyyi Azoura, lan la ñuy wax? Premier ministre moo mettre la pression sur la justice. Mais tey alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Yàlla buy defar demee ni kuy yàq, loolu la gars yi wax.
Merci beaucoup.
Voilà.
D'accord, di ko sant di ko gërëm Ousseynou Laye.
Voilà.
Nañu bàyyi Kay Zahra.
Am na ay mbokku Azoura.
Mayel may Zahra bu Sonko bu waxee ba pare, après ñu jël ko, parce que yàgg na fi taxaw. Voilà, yàgg na fi taxaw. Ñu jël ko.
Bu mënee gaaw rek question yi rek.
Avancé tuuti, avancé.
Soxna Zahra, la fille de Sonko lañ koy woowee.
Voilà, soxna Zahra, lan ngay wax ci li nga xam ne.